لك دار السلام رب وطوبى ليكن رب فيما سعدوني.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil xalq sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziyaar te di leen jaajëfal bu baax a baax ci wàccaayu màggal Daaru Salaam yoo xam ne ñu ngi ko fas yéene amal le 28 mai. Mu assasatu Daaru Salaam lil bahth wa nasr al ilmi, ñu fas yéene amal ay waxtaan jëmale ko ci wàccaayu màggal Daaru Salaam. Tey nag ñu fas yéene ñëw fii ci Sëñ Maamu xam sa diine, ci ndigalul Sëriñ Abo, xalifa Sëñ Moodu Maamun, ak ci mboolem ñi nga xam ne ñoom ñoo ko àndal ci ngi waajal màggal gi. Waxtaan yi nag muy jëm ci makaanatu Daaru Salaam fi taarixil muridiyya. Ñu fas yéene koo ànd ak Sëñ Maamu xam sa diine. Sëñ Maamu xam sa diine nag, jàpp naa ne xam nañ ko bu baax a baax ci liggéeyam ak taxawaayam ak liggéeyal yoonu murid, rawatina lislaam. Te ñu ñëw fii ci atam bi ngir talal ko sunu micro ngir waxtaan ak moom, mu baaxee ñu lu jëm ci wàllum histoire Daaru Salaam, ban wàccuwaay la am ci yoonu murid ak Maam Cheikh Anta. Ngir bañ a guddal, dañ koy ubbil, bu defee ñu jox ko kàddu gi. Sëñ bi, bismillah, tafaddal mashkura.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa saxaabatihi alghurri almayamin wa ala xayri xadimihi dil xabli almatin wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Bokk julli di, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi nu santee sun borom subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, tey jaajëfal Cheikhul Xadim, noo ngi leen di nuyu, di siyaar, di ndokkeel jullit yépp ci weer wu tedd yu nekk ak bis mu màgg bi nuy waajal. Di siyaar Sëñ Abul Baraka, Sëñ Abo Muhammad Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifa Sëñ Modou Mamoun, njaboot Sëñ Modou Mamoun gépp, njaboot Sëñ Gaawaan gépp, dañ ci ndokkeel, ñaan sunu borom àggal ci bis ba te la ca borom digle woon ñu day ca ak moom, ndax la mu doon bis bi laay màggal fii Daari Salaam, waa ju ci su dellu am xayra maram, Yàlla nga sunu borom defal. Sëñ Gaawaan nag mi ñu waxtaane day mbokkum Sëriñ Tuuba ci fànn yëpp, ñu bokk wenn waajur wu góor, waaye muy nijaayam nag ci wet, ndax soxna Anta Njaay Mbàkke mi waajurum doomu Ibrahima aw ña la, moom maam Mahram. Soxna Anta Njaay Mbàkke ak maam Astawaalo mi waajur soxna Jaara ñoo bokk seen ñaari baay, bokk benn baay. Kon moo tax soxna maam Anta Njaay maam la ci sëriñ bi. Moo tax sëñ Gaawaan di rek Sëriñ Tuubaa ba noppi walbati ko di nijaayam. Mu am nag ay jaglu yu baree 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 bari ci Sëriñ Tuubaa. Jaglo yooyu bokk na ci nag dëkkam bi di Daaru Salaam. Daaru Salaam, Sëriñ Tuubaa moo ko mooy dëkk bi Sëriñ Tuubaa njëkk a sanc gannaaw bi yoonu murid soso, ndax bi yoonu murid soso ci Mbàkke Kajoor ca ama asashi, ci biir at mi la Sëriñ Tuubaa ñëw Mbàkke Bawal, muy ama asashi 1301. Ndir su gàtt la fa am, ndax Sëriñ Tuubaa tarbiya la doon def, doon tarbiya ak takwin, defar ay nit, defar seeni xol, den àggale ci Yàlla. Nga xam liggéey bi muy liggéey dafa laaj wéet. Tam Mbàkke boo tàmbali na xumb, bari mbooloo ci ay bokk ak ñuy siyaare seek ñu aju ci moom ak yëpp, te ñi muy defar nag day bëgg ak wéet. Moo tax mu dem fekk barab boo xam ne bu wéet la, bu kenn mus a dëkk, kenn mus ko moom, mu sanc ko, tuddi ko Daru Salaam. Kon muy dëkk bi njëkk a sanc gannaaw bu yoon muy soso, mu sanc ko ama dasashi 1304, dëppoo ak 1886 ci la sanc Daru Salaam, bàyyi ko Mbàkke Bawol, tudde ko Daru Salaam ngir sellal bakkan yi ñi mu àndal, amit am barab bu yaatu wax daan fa mën a diyaaleeg boroomam, man faa tarbiya mbooloo mi. Te tarbiya gannaaw dafa laaj wéet, laaj jaxasoo, kon foofu lay gën a mën a wéet, foofu lay gën a mën a jaxasoo ak ñoom. Assalaam bokk ci turu Yàlla yi subhaanahu wa taala, min asmaillahi alxusna. Kon dafa mel ni ngir sàkku jàmm Da cee tawassul ci borom subhanahu wa taala ci jël tur woowu mu nekk turu dëkkam bu barkeel boobu ak jublu ko barkeeloo ci waxtu woo xam ne fitna yi tasaaroo na ci biir réew mi, ci gox yu bari ci réew mi, boole kiñaanuk buur yi ak lenn ci sëriñ si, gannaaw boo xam ne ñëpp dañ ko teg bët ci jamono yoo xam ne mbooloo yaa ngi fàq jëm si ci moom, bàyyi ko ci gan anam gu nekk ci biir réew mi, ci waxtu woo xam ne it daa mel ni xare yi doon am ci diggante sëriñ seeg buur yeeg tubaab yi la ca la lu ca bari jeexagutoon, ndax ci diggante ñi dëkk ci réew mi ak colonialiste yi nga xam ne ñoo fi nekkoon, ñu français yi. Ci lay junj ca bayit yam doon wax ne: sallamani bi kawnihi salaama min kulli ma yajurru lil malama ijal salaamatan te dooma yaa salaam li wala yàlla fi daari salaam. Su mboon musal na ma ci nekk gim nekk di assalaam, maanaam tudd gim tudd assalaam, ci la ma musale ci lépp loo xam ne danay bijji ay yeddeel jëm ko ci man. Daal ñaan su mboon ne ko yàlla nga def jàmm joo xam dafay sax fii ci Daru Salaam, yow mi nga xam ne yaay salaam, na nga saxal jàmm fii ci Daru Salaam ci man ak ci njaboot gi. Kon demel kon baatu salaam boobu, kon assalaam boobu, kon demel sàkku jàmm boo koy taxul mu tudde ko kër gi muy këru yàlla mi nga xam ne mooy assalaam. Ci loolu nag ngay xamee ne kon bëgg na Daaru Salaam nekk kaaraange lu dëgër luy aar mboolem musiba yeeg fitna yi ak nëx-nëx yi nga xam ne mi ngi bàyyi ko feneen di fa jëm si. Ca lay wax ba tey ne: laka daaru salaami rabbi wa tuuba li yakun rabbi fihi ma tauduni. Ca lay waxit ne: ilaya suq fiha wa fi tuubaya fawqa allati adun min ruxbaya. Yow sunu boobu yaa moom Daaru Salaam, yaa moom Tuuba. Waaye leeral na ci ne da ko sanc nag ci yéene ju sell ngir yëme Yàlla subhaanahu wa taala képp. Moo tax nga gis lu bare bare bari muy lënkale diggante Daaru Salaam ak Tuuba cay mbindam, ndax mooy ñooy ñaari bari yu ko gënal ci kaw suuf. Ci le ta'bir kun fihima ta'uduni ta'udun ay ta iqamatin. Ba Yàlla dogalee lam dogal nag, ba loxo dogalu Yàlla màng ko ba tàbbal ko ci loxoy noon yi, yóbbu ko ci suufi noon yi, ñu exilé ko, soril ko ab dëkkam, soril ko ay bokkam. Waxtu nekk xelam ak xolam mus sa jóg ci ñaari dëkk yi muy Tuubaa. Waxtu nekk mi ngi koy xalam di yaakaar ci Yàlla mu delloo ko waat ko fa, mu nekk te delloo ko nekk mbégte mu ñeel ñëpp. Ci lay ñaan ci mat ci njëlbéenu xasi genn xasida wax ne xasida xas cant la woon: wa bashir jami al muslimin wal muslimat bi liqaa'i wa sam'i rujuhi ila daari salaam wa Tuuba ajilan. Yàlla na nga sunu Yàlla na nga bégal jullit ñu góor ñu jigéen ñëpp ci saa bu waxtu wax ne maa ngi daje ak ñoom ak ñëpp dégg na maa ngi dellu Daaru Salaam, na doon mbégte mu ñeel ñëpp. Ci loolu nag lay ngay xamee lay feeñe taruk ak cofeelam ca suuf su barkeel su muy Daaru Salaam. Waaye ànd ak bëggam koy bëgg ak la bëggee tar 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 nga xam ne fu mu tudd waxtu ne mi ngi koy xaalaam ak fàttalikoo ko tudd ko ñaan, loolu lépp dafa ko jël nag jébbal ko mbokkam moomee, taalibeem ba, soppeem ba nga xam ne ku dëggal ak cofeelam la ci moom, taalibeem bu mu gërëm ba ku matal ko kóllëre, muy Sidi Muxtaar moom Seex Anta Borom Gaawaan. Mujj nekk ak moomeel gu sell ci moom, boole ko lim ab lim bu takku nag ci ay taalibe ngir ñu jàppale ko nag ci mën a sancaat dëkk ba, taxawa ko ñëpp nekk ci ron kilifteefam. Ba mu bàyyi ko ci rexlatu baxriya, muy tukki bi géej gi, foofe la ko fekkaat. Waaye jagle yi mu am ci moom, ñu tudd ci leen bala ñoo wéyal ci Daaru Salaam bi, mooy gis nañ ne bi mu nekkee Gabon, gannaaw bu fa sëñ Modou Lo Dagana demee, ñu fi bàyyi bari na, bàyyi maam Seex Anta képp la ko boo demee nag ma ko wool, nag ma wool Seex. Maam Seex Anta bàyyi ko fii ànd ak sëñ Mun Njaay Jóob su ma juumut, dem fekk sëñ Tuubaa ca Gabon, ñu jëflante fa lu bari, waxante fa lu bari. Dafa mel ni Sëñ Tuubaa daa mel dafa ko bëggoon a far bañetee ñibbisi, ndax xëy na foofu nam fa wéeteeg nam fa mën a wéetale boroomam Jàpp ne daa bëgg a toog foofu, mooy Maam Seex Anta bokk ci ñi ko ñi ñi ñax ci ne ko boo delsiwut ñëpp dañ dem sawara. Ca la ko dig na ne ko kon nag dana des, waaye jiitu ji ma, maa ngi ñëw. Jox ko lam taalifoon ca at ma ci ay xasida yooyu. Gannaaw bi mool na ko ba yónnee ko mool yëpp, ba am na yum ko ca dig, danaa ci ñëw ci kanam. Bokk na ci itam jox ko lalu weñ boo xam ne Rasulullahi moo ca toogoon, la si Musaa Kana jox ko lalu weñ bu Rasulullahi toogoon, mu barkeeloo ko doonallaahi. Lal baa nga woon Gaawaan ba sun maam Anta faatoo, ñu teg ko ci mu mel ni jant, yóbbu ko déqile fa maam Mor Anta, robaale ko lal booba suuy Anta. Kon lam ko jox ca la bokk. Bokk ca ne ko nag xamal ko ne ko it li des ci natt bi nag yaa koy àggale. Ba jox ko mbubbam, ne ko mbubb mi saa bu demee ba agsi bi nattu bi agsi na nga ko sol. Loolu ci jagle yi la. Bi Sëñ Tuubaa ñibbisee itam ba bato bi costé ci port bi, mbooloo mépp taxaw, murit yeeg ku dul murit fees dell, ñépp taxaw di xaar ba xam gaal gi taxawul ay waxtu yu bari, kenn génnu, gaal gi tëje. Ñi naan xam naa dañu nax rek, xam naa boo demee ko faatu la ñuy indil, boo demee nanga ku ne di xalaat ko. Ba yàgg ab tubaab génn ne ana Seex Anta, muy mu ne ko ñëwal. Nga xam ne kat la mbooloom bari bari bari, taalibe yépp nga fa, waaye moom képp la ca seete, woo ko ca biir, jëfante fa ak moom ba ñuy génn ñoo ànd génn. Kon loolu ci jagle mu ko jagle la bokk. Maam Seex daal dellu Daaru Salaam na xaar ko fa. Booba Dakar moo nekkoon capitale économie bu Sénégal, waaye Ndar nag moo doon hôpital officiel, moo doon capitale officielle bi. Mu daal di dem Ndar nag ngir am ay yu mu war a def, yu mu signé ak yu mel noonu, ay formalité. Jóge fa ñëw Louga, jóge fa ñëw Sanosi, fekk taalibe bi magu Sëñ Sirilo Sànn bu 5 fan ci koor gi, mu àggalee fa koor gi lépp ba teg ci ay 3 fan xuma 4 fan. Dafa jógee nag jëm si Daaru Salaam, jaar nag ay barab yu ay barab. Kër Mandumbe ca la bokk. Def naa Kër Mandumbe ne la mujj a gonte nag, bis wax na gannaaw tisbaar la fa bàyyi ko, dal jubali nag Daaru Salaam, jaaraatut fenn. Mu agsi Daaru Salaam ci benn yor yoru altine, defe naa bu ma juumut, suba, waaw, bisu suba gi altine la fa agsi. Dafa 21 fan ci nu mooti kori, waxtu weeru kori la fa agsi. Loolu 1903 la tolloon. Foofu la daje nag muritam ba bu sellal ba Cheikh Sidi Muxtaar, dajeeg soppe ak soppeem, dajeeg sëriñ ak taalibeem, dajeeg mbokk ak mbokkam, waaye daje boo xam ne xalima lott na ci bind ko, làmmiñ lott na ci wax ko. Mu nekk daje mbégte boo xam ne mbégte ñépp la, kan day junj ne nangu na ñaana ngam ñaanoon ca bu basir jamil muslimin jëm waxoon ne na nga bégal jullit ñi, góor jógi jigéen ñëpp, ca waxtu mooy dajewaat ak bokk yi ak buñ déggee del naa Daaru Salaam ak Tuuba, te mel mbégte moo kon feeñ dafa. Mu yaatal ko, mu saafaxa ak moom, ganale ko ngan goo xam ne nag mënee su ko misaal, di ngan goo xam ne lam yi doñ dañ di ko toxal ci diggante génération génération, diggante siècle ak siècle, ba jamono ji nu toll. Ngan nga Suñ Musaa Ka leeral na ko, mi ngan gu yéeme. Déglu ma wax la la xewoon ca Kasashi ba Bàmba la géeyee ca géej ba ñibbisi, muy nit fan weeru diggu Tabaski, bisab keroog ñu naa ko jaaril Mbakke, wallahu yaddoxon ila daari salaam, la Bàmba dal ñépp ne muut doona malaam. Keroog la Bàmba sotti duusi barke Daaru Salaam, muy wana ngaan jëm Mbakke, fukki nag ak yaar ak gëléem guy bëmb la Sidi Anta ren di jox ko Bàmba. Lii la saxal ñam ya ne beq daaru, tan yaa ngi xiiroo, bukk yaa ngi gaaru. Ba muy ay ak bis seex na tey ma rendi nit koy taxaw jox tañ ndax ñu màndi, daan ne ko jaaraama, mu jàpp ab jaam bisa keroog jébal magan borom saam. Daal di saxal nag ak gëléem fa daaru, diirab la Bàmba toog ba réew ma waaru. Lam ren ciy gàtt mënee su ko lim, lim joxe ci fasit mënee su koo xam, lam joxe ci xaalis amul Ndakaaru, ceeb ak marakis la teewoon na daaru. Ay piis la war de taxama Bamba wàccoon, biir ak biteeg mat la ya buur ya sàkkoon.
Sooy ak baraaya lay lalal Seex Bàmba sikkee kii miskin lañu pompelal ba. Ay lampi gaas la daa jafal fa daaru leer yee gindoo wër daaru réew ma waaru. Nga ne kon noonu la tereel Sëriñ Tuubaa 12 bis yoo xam ne waxtu nekk luy xeetu tiraanga def na ko. Fekk nit ba muy jógee Gabon, moom Sëriñ Gaawaan jox na ko ak buub ne ko soo demee nañ dem daar mën a nattal ma fa ak kër gu tol nangam. Ñu natt ko defar kër ga. Bu mu jógee Daar Salaam Daaru Manaan googee la dem kër googee 6 weer rek la fi def. 6 weer lu bare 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 xew na ci ñëw mbaaxaan gaag ya caaju. Waaye 6 weer rek moo teen lañ ko fi jël nag yóbbu ko gànnaar, ñu jóge fa dem Ceyeen ba ñëwee Njaaréem. Waaye daal kon ñu xam ne kon barab la bu mu soppoon, nga xam ne ñaari néew na ci xase yi fu mu tudd Tuuba te tudd Daaru Salaam sësali ko ci ngir bëggum ko gum ko bëgg. Tey toxoo gam fa toxoo dem Tuuba ci ndigalal boromam la. Ca la xam naqalte ni mi watani daari salaam waruddani laha, gis nga li muy ñaanat laha moo xafañ asalaam naqalte ni min haaj li alli tarbiya yaa xay rabbin wala alli tarqiya. Yow sama borom yaa ma toxal Daaru Salaam indi ma Tuuba, daal ne yàlla na ma fa delloowaat ci jàmm. Yaa ma fa toxale ngir bëgg maa yar ak yar ñi ma àndal. Daan léegi yar bi mat na, ndax ñoom seen mbir day mel ni du tënk ci ay jamono ak ay waxtu, ndax moom ci fii lay ñaan ne yàlla na ma yar, ndax di wax ne yar bi mat na. Waaw, wakamulat tarbiyati faraqini waruddani laha wa kaydaka xini, xam waruddani laha ji sa desawaat wa kaydaka xini abdan xadiman maakisan fi Tuuba wa ko faani bi xalq Tuuba. Kon bari la bu mu bëggoon maam Seex bi mu ko jébbalee it nag mu sàncaat ko, gën ko feddali, gën koo dëgëral. Taalibe bi yam ko joxoon it mu sóob leen ci liggéey, mooy itam sóobu ci liggéey nag, ci diggante liggéeyu mbay ak la caaju. Gannaaw bi la sanc gaawaan gee ca Bawal, sanc yeneen gaawaan, gaawaan ci daag ak yu demee noonu. Waaye gaawaan nag day mel moom la gënoon a fonk. Demoon na ba sax dëkk bi xaw a gent. Waaye gannaaw bi la ko Sëñ Tuubaa nag dellul Daaru Salaam ndax fa laa lay añal soo ëllëgee. Moo ko Sëñ Tuubaa waxee nag la ñëw la jël lu mu amoon gaawaan lépp, fas yaag la fa amoon ci jur, ndax dem ca pël yi fa nekk maanaam lañ am ci jur lépp mu ramaas ko jënd ko. Am bitig yoo xam dafa ramaas lañ am lépp, nga xam ne wax ne xaalis bi ay saako la woon di teg ko ci ay karos, ñii war ñii di dox ñu jëm si Daaru Salaam. Bu ñëwee sancaat ko nag jógewaat fi ba ni mu delloo ci borom. Am nag diggante boo xam ne bu tiis la, mooy li ko Sëñ Tuubaa ne woon ëllëg yaay mottali natt bi, mooy dem ak ségoom, nga xam ne sabab ya yu baree bari la. Waaye daal gannaaw waxtaan taxu ko jóg moo tax duñ ci xuus. Waaye ca ay tuuma la tego bañ yóbbu ko Ségou. Ba ñu jógee Ségou itam Daaru Salaam la ñibbisiwaat. Waaye bi mu ñibbisee nag ndiir su gàtt la fi teg daal dellu ci borom, maanaam at ma ca topp bam teroo rek la dëkkale ci borom subhaanahu wa taala. Waaye nag mu am ay tawfiix yu bare bare bari ci Sëñ Tuubaa. Sëñ Musaa Ka indi na ci lu bari, yàlla na ko sunu Borom fayal, mu indi na lu bari ci Sëñ Gaawaan. Dafa wax ne gis naa jawaab ju ko sëriñ bi tont, naa ko bégal bégal nde dootoo lont. Ca mooma at lamul xasaa idam yaa, mooy xasaa yam loon wax moom la ko jox ci géej ga, ñëw da ko gëñ. Ca mooma at la lamul xasaa idam yaa yónnee ko Bàmba boola làq ndam yaa. Ci saa sëriñ bi naa ko ning ma bette ci mool yi yàlla na la ko yàlla bette. Gis naa mu naa ko taggi yónneen yi nga mool yàlla na la yónneen ba fesal yowmal xumul. Gis naa mu naa ko faaw raw nga say kem, donte faxoon nañu dawit du ngeen yam. Gis naa ko man, gis naa mu naa ko làq ngay ridwaani ma nga tukkee fa yàlla fii diiwaani. Gis naa mu naa ko tuuti kon nga faatu ca masasin maa la defal ayatu. Gis naa mu bindal ko ba gis naa mu bindal ko bataaxel moona innaka yaa sayxu minal amina. A bokk nga ci ñi wóol ñi nga xam ne am nañ sécurité. Gis naa mu naa ko am nga tey bushaara mbégte, foo mën a toll yaa nga may siyaara, boo fi dikkee boo fi dëddee kat ñoo yam, loo mën a def ndigal la foofu laa yam. Gis naa mën naa ko boole naa la ak targhib, tàggale naa la ak lawmatan wa tarhib.
Mooy boole naa la lépp looy xemanteef, waaye lépp luy ragal ak yeddeel tàggal naa la ak moom. Gis naa mu naa ko laa taxaw najawta minal lazina kafaru alwata. Mooy bul ragal, mucc nga ci yéefar yi, tey kawe nga sag maas, féete nga sa kaw sag maas. Kon yépp di ay jagle yu ko suñ bagle jagleel. Ba tey ci jagle yooyu, ay bataaxel yu bare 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 yoo xam ne Sëñ Tuubaa daana ko bind, nga xam ne ndax moom waxtu nekk ay hadiyam daa dem ci Sëñ Tuubaa. Mu bari lu ko Sëñ Tuubaa doon liggéeyloo, daa ko yónni ci yu bare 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 it. Bi Alxaaji Malik Si wàccee ab liggéey, moom la Sëñ Tuubaa digal ne ko nga dem jaale jël ma ko. Gannaaw bu mu digalee Sëñ Mbàkke Buso ne ko nga marsiyal ko. Ci la Sëñ Musaa Ka naa keroog ba Alxaaji Musimu Malik faatoo Tiwaawoon, kooka moo di Saalik, rahimahullahu rahimul Malik, te boole ko Ridwaan fegal ko Malik. Keroog la Bamba yónni Sidi Anta mu dem ko jaale romb kër Bukunta. 20 nag la jënd dàq yut leen, 20 saakoy ceeb la boole jox leen, boole ca xaalis bopp mënee fu ko lim, ne leen li wajhillaahi moo di yaaram. Keroog la Tijaani Tiwaawoon booloo, naa ko dundal nga diina raw nga mbooloo. Mu doon ko xam ne bokk na ci njëkk a ànd ak Sëñ Tuubaa. Nee naa la li ma am ci dara jaag alal jaag lépp da koo teg fee doon taalibe Sëñ Tuubaa rek. Bokk ci ñi ko njëkk a jébbal seen bopp ca assasine, ndax bi muy ànd ak Sëñ Tuubaa boobu yoon muy sosogut, boobu xewagut, ci ndigal Maam Anta Njaay, waajuram bu jigéen woo tedd woowee. Ci la Sëñ Musaa ca moom xaat la daal di nos ruuxam nga jébbal Sëriñ Tuubaa mu yor leeram nga. Moo jëkk fa mbiram ci seenu askan jébbal Sëriñ Tuubaa niroowul ak kenn. Mos naa dikkal sëriñ bi naa ko nos ma bënnal bakkan bi may sa mbaarik sëf ma, ñu xam ne maay saggan bi yaa di yaaram, yaaram du gam-gam rek saggan mbaaxaadam. Mos naa dikkal sëriñ bi naa ko ñaas ma, ma def sa bambara nga sëf ma laas ma, ñu xam ne yaay law bi maa di mbaam ma, doo sama doomi baay wa balla maam ma. Mos naa dikkal sëriñ bi naa ko jaay ma ni ñuy defab jaam, yaay borom mi daay ma, ñu xam ne yaa di gor si maa di jàmba, yoroo di mbal malal du moo di jàmba. Mas naa siyaare sol mbuumu xariira, ma ngeen diroog samsan wasam xariira. Keroog la Bàmba daal di xot futti mbuum ma taxal ko muy tàkk, musal ko mbég ma, moom da caa bég. Seex naa ko sant naa la Mbàkke baal ma, alhamdulilahi lu tee nga taal ma. Mas naa yoral Seex Bàmba bis ak satalaam, ñuy dem ci waxtu suba lay ba di ko faam. Keroog ba Bàmbay bëgg a xus ca lay ba, def na fëleñ fa kanamam ak tar ba. Far di xalam nguy wéy ba génn ñax ma, Seex Bàmba topp ci te naa ko neex ma. Bu dee ci jagle it, wax na Sëñ Musaa Ka nee na gis na ci lettre yu baree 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 bari, gis na ci 14 lettre ñu ko Sëñ Tuubaa bind. Ma dellu wax leen li ma gis ci lettre yu Bàmba bindal Seex di wax ay tiitar. Gis naa ci 14 lettre mbindam loxom Seex Bàmba lii dum lënt. Mu def ko ci téere bu tel bu tol nib kaamil, léppi mbindam sëriñ bi Seex ay kaamil. Seex Moodu Njaay Jóob yor na 200 ci leetaram yu mu bind Bàmba moo foor. Leetar bu dem day yóbbu ay hidaaya, jawaab ji ñëw day yokk ay wilaaya. Kon ñu xam ne kon ko amoon jagleel ci Sëñ Tuubaa la, gannaaw bu mu doonee rakkam di taalibeem, waaye sëñ bi da ko bëggoon nag. Sëñ bi da ko bëggal boppam lool, wax ne sëñ bi mosaan ko ci ab tàngoor sax bu gisee sëñ borom gaan day daal di ree. Moo tax mosaan ko ci tàngoor bu sëñ Gaawaan ne tëll ak ñëpp dañ naan alhamdulillahi rabbil alamin, ndax dañu xam ne sëñ bi tàngoor dana wuri. Da ko bëggaloon boppam ba jug na ñëw fekk si ko Gaawaan bis, ndax moo ko digoon, ñëw na Gaawaan fekk ko fa, gane si ko fa. Kon lool te loolu néew nañu ko sëriñ bi defal nag, ñu fekk si fi nga nekk néew ñu ko defal. Kon nag day tegtal rek ne sëñ bi ku ko bëggoon la, ku ko tegoon fu kawe la. Mooy kim njëkk a seexal ci yoonu murit yi nag. Waaw, bi nga ko seexal booba seexal xewut, moom la njëkk a seexal, moo waral baatub seex am ci yoon wi. Xam nga Sëñ Tuubaa su fekkoon dafa seexal ku tudd Yoro, comme ko defee dañ naan yorool na ko. Waaye li mu tudd seex a tax mooy seexal na, mooy defal na ko lan defal seex rek. Kon demal baatub seex kon ci moom la jóge, ndax lim ko njëkk a defal moom la ko njëkk a defal, ëllëg ku mu ko defalee te ñoo defal na ko lan defal seex, ñu ne kon seexal na ko rek. Kon yàlla na ko sunu Boroom fayal. Ñaan sëñ Abou Mouhamed yàlla na ko yàlla yàggal wéral ko. Mbooloo mi nga xam ne itam ñooy taxawu liggéey bi, yàlla kàtt na leen, dëgëral leen ba liggéey bi ñu àggale ko fa kaw njot. Barke Seexul Xadiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Maamo ci waxtaan wu am solo woowu, xam ne gàtt na lool ndax lim ko jagleel ci waxtu dootu ko, waaye bëri na ay junj ci.
Feesee ay njariñ lool. Ñu am mbégte lool ci waxtaan wi ak nangu ngeen ko nangu ak yitte ji nga ko jox. Feeñal nga waxtaan wi gàtt gàtt wàccuwaay bi nga xamee ne Daaru Salaam am na ko ci yoonu murit, mooy dëkk boo xam ne moo tax bàyyi xel la, ndax sëriñ bi wax na ba mu koy sanc mook Tuubaa sanc ko ngir wut ab càmm, waaye da ko sant ngir jaamu Yàlla képp moo tax mu sanc ko. Waaye feeñal nga it wàccuwaay bi nga xam ne Maam Seex Anta am na ko ci sëriñ bi ak taxawaay yi nga xamee ne it daana ko am ci lislaam ji ak ci bokk gi. Waaye it feeñal yi sabab bi nga xamee ne moo tax ñuy màggal bis bi, te mooy Daaru Salaam, te mooy ñibbi si ganale gi nga xamee ne Maam Seex Anta dana gën a Maam Seex Anta dana gën a Sëñ Tuubaa bi mu jógee ci tukkim boobu. Ca ngan nga it teraanga yam ca dam ak na mu demee ci ab taar ak na mu demee ci ay xéewal, fesal na ko ba wax na ne sëriñ bi waxoon na ci diyaafatul muxtaari fi shawali tashhadu annahu habibul wali. Yooyu yëpp ay junj la yoo xam ne day wane yi nga xamee ne sëñ bi bëggoon na ko ci bis boobee. Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la ñaan Yàlla defal la tawfeex, di ñaan sëñ Abu Muhammad mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Moodu Maamun, Yàlla may ko fan gudd lool ba liggéey bi mu yanu borom subhaanahu wa taala woyofal ko ba mu fa mu bëgg a egg mu egg ko fa. Di wax de bokk yi ñëwoon nañ ci turu muassasatu Daaru Salaam lil bahth wa nashr al ilmi fii ci kër sëñ Mamour, mooy ñu bokk ci kër gi ànd ak sëñ Mara Ndiaye ngir wàccaayu màggal Daaru Salaam gi nga xam ne fas yéene ko amal le 28 ci weeru ñu nekk ci mois de mai. Kon ñu ngi leen jox dig daje ci yeneen jotaay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
لك دار السلام ربي وطوبى ليكن ربي فيما سعدوني.